Ay kàddu moom la mu jàpp mooy que ne Diomaye nee na nii oui, nii non. Beneen bi la mu jàpp mooy que ne sur li nga xamante ne mooy li Diomaye wax, mooy que ne bu ñu waxati ne ku tooñ bu tooñee ak bu tooñul moo tooñ. Beneen bi wala sax ci tënk wax na ay kàddu yoo xamante ne déglu nga ko te gis nga li mu bind ci paasam postulat bi Cheikh Bara Ndiaye am ak gis-gis bi, naka nga ko jàngate?
Waaw, wax nga dëgg de, Cheikh Bara de, Cheikh. Wax dëgg Yàlla, man Cheikh Bara dama mujjee sonn ci moom. Parce que xaaral ba déglu Cheikh Bara def na ay post, wax na lu ko neex. Cheikh Bara Waaw, foog ma déglu Cheikh Bara lu mu wax fii, parce que y a quelqu'un qui m'a envoyé la vidéo de Cheikh Bara Ndiaye ci li nga xamante ni si wax na ko.
Il faut ñu déglu.
Alors, tension, crise au sommet de l'État entre président et son premier ministre, l'honorable député Pastef Cheikh Bara Ndiaye déballe. Cheikh Bara, waa Solution TV ñoo ko woo téléphone. Xam naa nag xale yi doon wax naan dañoo piraté compte am, dañoo léegi dañoo lee. Cheikh Bara génn na weddi ko, kenn piraté wul compte am, lépp doon wax ci compte bi moom moo ko wax, moo ko bind. Et il a assumé li nga xamante ni moo nekk ses propos. Léegi nag Cheikh Bara moom, wax dëgg Yàlla, man xam naa ne damaa jàpp ne bis bu ñu jëlee Sonko primature, man gëm naa ne Cheikh Bara bokk na ci ñi nga xamante ni si, bokk na ci ñi nga xamante ni si ñoom ñooy njëkk a démissionné seen poste député. Man loolu laa gëm Cheikh. Ndax Cheikh Bara mi da ko fidèle, li Cheikh Thioro waxoon, man benn yoon laay sëy te Ousmane Sonko laa sëyal.
Page Facebook. Maa ko bind, lu ma ci bind na ko ñëpp xam.
Waaw, jërëjëf.
Ku fi nekk bëgg askan wi, kenn du leen manipuler. Jomaay laay waxal nag. Du nax nit ñi. Li nekk xam nañ ko tax dañ koy wax.
Baax na.
Waaw, ñun Sonko la ñuy topp, toppuñ ko. Amul légitimité, ñaari nit amu ko. Bu nekk de la République, Sonko tax na respecté Sonko.
Waaw, baax na.
Waaw.
Baax na Ndiaye.
Waaw.
Baax na, ba suba ak jàmm Ndiaye, jërëjëf.
Waaw, may wax ma naan page Facebook. Maa ko bind, lu ma ci bind na ko ñëpp xam. Ku fi nekk bëgg askan wi, kenn du leen manipuler.
Waaw, jërëjëf.
Jomaay laay waxal nag. Du nax nit ñi. Li nekk xam nañ ko tax dañ koy wax.
Baax na.
Waaw, ñun Sonko la ñuy topp, toppuñ ko. Amul légitimité, ñaari nit amu ko.
Xam nga.
Aji, mënoon nga jël 2 minutes bi, ah gars yi.
Am na 2 minutes.
Yoo am jëlal 2 minutes bi, gars yi mën a comprendre.
Ok.
Internet yi.
Allahu akbar.
Parce que c'est pas moom nee na mënuñ ko manipuler, kon warul la mën a manipuler ah.
C'est un manipulateur.
Sonko war Sonko. Parti politique am. Bëgg a def deuxième mandat.
Waaw.
Laaj nañ ko ndax da ngay la démb waa bureau politique laaj nañ ko ndax yow da ngaa bëgg a def ñaari mandat, mu ne loolu du ma wax oui, du ma wax non.
Waaw, moom dañuy xamul ndax dina dund ba 2029, sëñ Bara loolu wax la ñu
Waaw, xanaa kon da lu tax mu ñuy wax waxi 2050?
Ah waaw.
Ah.
Waaw.
Lu tax mu ñuy tegal vision 2050?
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Kuy wax waxi 2050 kay war ngaa wax waxi 2029.
Waaw, wax nga dëgg de.
Moom kay bu doon as gor daa war a wax ne la bañ man Sonko dañoo am parti, nañ dellu ci parti bi rek. Mu jeex.
Oui.
Jërul guddali wax. Mais la fait que mën nangoo ko ci loxol Sonko ba naan bu ma fekkee dund ak bu ma fekkee dee, loolu kay foofu la wax ji ne.
D'accord. Waaw, léegi yow xam nga.
Mais est-ce que du stratégie politique?
Waaw, mu ne est-ce que du stratégie politique lii xew nii yëpp ci penc mi, du stratégie politique?
Du stratégie, ay wor la. Jomaay dañ koo fal mu wàcc waa Pastef, sànni leen ca àll ba, wor leen. Dem wuti yeneen i nit di ànd ak ñoom, looloy dëgg. Wax ma kenn koo mas a gis Jomaay toog ak moom waa Pastef.
Waaw, mais xam nga président bi transhumé moom, Cheikh Bara mosuñu koo gis.
Ah, baal ba suba rek.
Ah, kon bu subaa yii nga wax, yi nga wax yu gën a garaaw.
Dana non, man damaa fekk may dox sama soxla, programme wu moon ne sax maa dema baal ba suba.
Waaw, ba suba incha Allah, jërëjëf Ndiaye.
Waaw, bu subaa ci heure bii bu soobee Yàlla, li ma xam lépp danaa ko wax.
Déet, li nga xam lépp.
Waaye moom man ba may man sama page Facebook. Maa ko bind, lu ma ci bind na ko ñëpp xam.
Waaw, jërëjëf.
Ku fi nekk bëgg askan wi, kenn du leen manipuler. Jomaay laay waxal nag. Du nax nit ñi. Li nekk xam nañ ko tax dañ koy wax.
Baax na.
Waaw, ñun Sonko la ñuy topp, toppuñ ko. Amul légitimité, ñaari nit amu ko. Bu nekk de la République, Sonko tax na respecté Sonko.
Waaw, baax na.
Waaw.
Baax na Ndiaye.
Waaw.
Baax na, ba suba ak jàmm Ndiaye, jërëjëf.
Waaw, may wax mu naan képp ku taxaw ne Jomaay ak Sonko buñ jotee Jomaay mënut a am dëgg, tooñ na ma.
Mu ne koy wax de.
Nee na ñi wax naan Jomaay ak Sonko buñ jotee, nee na Jomaay mënut a am dëgg, tooñ nañ ko.
Waaw.
Ku wax loolu?
Nee na Jomaay moo ko wax.
Waaw, Diomaye moom fu muy waxee lii?
Moo ko wax ba pare génn naa gars yi wax leen.
Cheikh am Cheikh, gis nga ñii.
Cheikh, gis nga nii ba pare di wax, di yuuxu, di xaqataay, mel ni ñoom ñooñu moom. Xam nga am na yeneen télé yoo xamante waratuñoo exister ci dëkk bi. Parce que lii c'est moquer le président de la République.
Totale.
Lii c'est moquer le président de la République.
Humiliation la.
Sama yoon nekkul, waaye sama xol métti na ci. Cheikh Bara warut a wax ñoom ñu retaan di xoqataay naan ndax Jomaay moo wax léegi Jomaay Jomaay. Ñoom ñu respecté wul le président. Te li nekk nit teguñu ko fenn. Gis nga, Cheikh, bëgg nit warut a tee nga wax ko dëgg.
Surtout hein.
Gis nga, le président ak lu mën a xew, lu ngeen ko xeeb xeeb xeeb, da ngeen ko war a jox cëram. Te sax bu ne pa war leen koo xeeb bay toog seen ay plateau di nga xenget loo di reetaan loo nga xamante ni si moom le président wax.
Kookal.
Waa léegi ñun ñi Sénégalais, bu ñu respecté wul suñu président, kan moo ñu koy respecteel? Ñun bu ñu ko respecté, est-ce que ku jóge ci àll ba toog fay di tooñ président ci muy wax nu muy doxee, est-ce que ñun am nañ droit naan président nanga mag nanga? Ba pare ñoo ña fa toog ñëpp nag, du kenn koo nga xamante ni si Yàlla baax na. Daan baax na, bàyyi leen noonu. Dañuy baax ñuy seex, dañuy mettal xol quoi.
Ah, politique.
Pour commencer, baax ma bàyyi leen ndax man def ma leen ay nawle, baax ma bàyyi leen.
Ok, non, juste parce que daa am kàddu bu mu wax. Daa am kàddu bu mu wax moom Cheikh Bara Ndiaye. Au delà wax nga ko léegi, Maïmouna Bousso la tontu foofu bu dee Diomaye ma wax li mu wax, mais ban pertinence la am? Moom teewu fa woon. Kon lii nii, est-ce que du commentaire bu mu defaral boppam? Parce que gisaguma li mu wax nii, gisaguma ci communiqué Pastef fu ñu évoqué li ni mel.
Gis nga Cheikh Bara, li mu wax, dama koy wax benn par benn. Moom xëy na noonu la déggee mbir mi, peut-être commentaire noonu la déggee li xew. Mais Cheikh Bara bu ne ñoom topp ñu Diomaye, Sonko lañ topp. Cheikh Bara, je vous rappelle que ni yow yaa fi nekkoon sol sa grand bu takk sa kur sa baat di campagne naan Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Gis nga, il est trop tard de regretter li nga xamante ni si xew na fi. Yéen a doon àndandoo démb ak barki démb. Cheikh Bara, man sax man gëm naa ne yow gëmoo Sonko. Danga ko topp pour poste, mais xam naa ne gëmoo Sonko. War naa xam sax yow gëmoo ko. Parce que amul loo foofu dem ko di ko tëkkaleeg Adama Barrow bu Gambie. Kon yow gëmoo ko. Man gëm naa ne yow ko ubbi woon sa xol bi, sûrement Diomaye ji fekk, mais du ci fekk Sonko. Bi des mooy Cheikh Bara nee na.
Nii oui, nii non.
Nii oui, nii non. Président bu ko nekkee wax nii oui, nii non, parce que c'est pas à vous de dire au président de la République nii ngay doxe wala nii ngay doxe. Moom moo leen ko. Président, il est le chef suprême des armées, moo nekk le clé de voûte de nos institutions. Moom moo wax ba day nekk candidat wala du nekk candidat. Da nga bëgg a nekk candidat, su ko bëggee doon, par A ou par B daf koy doon, parce que la constitution may na ko pour mu nekk candidat. Loolu mënoo leen ci dara. Li des mooy Cheikh Bara nee na.
Abdourahmane Diouf deful dara.
Abdourahmane Diouf deful dara. Abdourahmane Diouf def na dara ou deful pas dara, loolu yéen ñi nga xamante yéen ànd grand bi da koy gëm. Waaye man mii ak ñeneen ñu mel ni man gëm nañ ni grand bi doon wax ay déclaration yoo nga xamante ni si c'est fallacieuse, tegu ko fenn. C'est des déclarations erronées, des accusations incompétentes ak li nga xamante ni si moom moo nekk Cheikh, c'est juste pour ternir l'image de Abdourahmane Diouf. Parce que président Diomaye am na fu mu ko teg, fii rek la ko teg, teg ko fenn. Abdourahmane Diouf est victime de son approchement ci ki nga xamante ni si moo nekk le président de la République. Li mu am.
Mais bureau Pastef bi fa teewoon aji, surtout c'est à interpeller.
Waaw.
Ñoom ñoo sàkku audience ci teddaanga, ñu may leen audience bi, parce que nekkuloon par force que Diomaye waroon na leen daal, mais bu ñu génnee def ay faux compte rendu léegi, de ce fait, est-ce que mbir mi du gën a yéegal tension bi di waxal nit? Parce que lii c'est diffamatoire.
Alors man je sais pas ba xam lii moo fa xewoon. En tout cas Cheikh Bara, même bu doon def ma dara du ci fekk. Même bu nekkoon depuis sax, dara du ko fekk ci li nga xamante ni si moom yëkkati na ko ci ay kàddu teg ko. Waaye man li ma gëm mooy que ni Cheikh Bara, kàddu yi wax ni c'est irresponsable de quelqu'un bu nga xamante yow kilifa nga nekk député à l'Assemblée nationale, yow amoo benn projet de loi boo yóbbu, yéen ñu jox leen, nattal leen 10 millions par mois, le mu nekk le groupe parlementaire Pastef les Patriotes, amul leen dara lu ngeen def assemblée, toog fii di ñu tympaniser ak naan Jomaay Sonko, Sonko Jomaay, lii ak lii mu am. Li ma ci gën a naqari, Cheikh Bara mu naan bu nekk président Sonko moo tax. Sonko deful kenn président. Sonko deful kenn président. Bu nekk président, ginnaaw Yàlla moo tax mu nekk président. Suñu borom mooy xool ku ko neex mu fal ko. Nguur Yàlla moo koy joxe, ku ko neex la koy jox, te heure bu ko neex la koy foqarti. Tegu fi kenn. Sonko bu amoon lu mu doon joxe, jox ko boppam. Sonko bu moomoon nguur dafay toog. Gis nga fii Cheikh, nanu bàyyi président mi ñuy xeeb, jàpp président def ko seen booy. Président du booy kenn. Loolu da ngeen ko war a xam, da ngeen ko respecté. Mënu leen ko respecté, ngeen génn gouvernement bi, ngeen bàyyi ko moom mu doxal. Nekk fi naan président Diomaye dafa bala maa gën a dee, ñu naan Diomaye. Joxuñu ko benn gëdd.
Dañ koy sàllawlu ah.
Di ko sàllardu, mel ni kuy wax ak seen doom. Xanaa sa doom sa au moins di nga ko respecté, boo koy woo nga woo ko ndànk. Bi des mooy Cheikh Bara mu may merloo.
Gis waay.
Guuxal na.
Non, dafay góor, Cheikh Bara dafay président. Gis nga, maanaam ñun ñoo waroon teg, ñun ñoo toog, ñun Sénégalam daal ñoo waroon toog, Cheikh, li naqaral président di ko vilipender, di ko wéeje, di ko wax dara, ñoom ñu toog di ko défendre. Mais ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo bokk ak moom kër, bokk ak moom parti politique, bokk ak moom lépp, ànd ak ndoom xeex, ñoom ñooy toog di wax président kàddu yu nga xamante ni si teggi newul. Te gis nga lii, c'est déplorable, c'est à dénoncer. Te man dama koy dénoncer di à ma dernière énergie, parce que lii du yoon, du dëgg, du yoon. Un député wala keneen mu yëkkati kàddu yi di ko teg ci kaw ko président.
Ok, léegi bu dee militant Pastef yi, am na ñoo xam ne d'accord uñ ci moom li mu def, parce que dañ jàpp ne, parce que Pastef ñoom ñëpp a doon wax ne maanaam waxtaanuñu Diomaye, lu mu bëgg na ci dem yaakaar force. Mais depuis bi ñu gis ne maanaam jël na ay responsabilités, militants yi dañ waxoon ne mbir mi du mujj fenn. Léegi bu ñu demee ba Cheikh Bara buy wax ne maanaam xuloo am na, ñoom duñ ci d'accord, est-ce que ne wut ne ñoom gannaaw ab gannaaw ay jàmm? Il paraît que Cheikh Bara li mu wax ni, militants yi sax am na ñu ciy d'accordul.
Am nañu ci d'accord gannaaw ay jàmm, parce que ñoom ñoo la gën a xam ne jàmm moo gën lu ñu mën di sàkku. Jàmm daf koo gën. Waaye actuellement sës nañ, xam nañ xamatuñu def. Actuellement le président du reculer, parce que l'État ne recule pas ci li nga xam ne moo nekk di xew. Moo tax nekk fi bëgg a saral. Gis nga, c'est trop tard, le mal est déjà fait. Li ngeen def président dafa def, président nag dafa sës. Bi des dégg naa mu ni nañu bàyyi di wax ni bu ma wax président, ma wax Diomaye naan bu ma jotee ak Sonko du forcément man martuñ wala waruma mën a am dëkk, quelque chose comme ça, lu mel noonu. Gis nga, kenn neewul, kenn waxul ni justement Diomaye moo tooñ wala Sonko mooy tooñ. Ñoom ñaar ñoo jotee, dañu jotee, c'est sensible. Gis nga, ñoom ñi dem bala di wax, xamuñu sax li xew ci dëkk bi. Ñoom ñi di wax, yow ñu lu xew, amuñu benn lecture politique bu baax bu ñuy def. Ñoom xamuñu sax le problème de président Diomaye ak son premier ministre démarré wul ci li nga xamante ne si moom moo nekk diggante Aïda Mbodj ak Mimi Touré, mais c'est bien avant li nga xamante moo nekk di am. Ñoom lan moo leen leer ne li Madiambal Diagne di wax du dëgg? Nga yaa président dina nangoo asaloo Sénégal di ko bàyyi noonu. Lan moo tax Macky Sall nanguwul jël Sénégal teg ko ci loxoy Ousmane Sonko? Il faut qu'on dise la vérité. Maanaam dafa am fi lu bari lu fi xew loo nga xamante ni si ñett boobu ñoom dañoo war a ñëw à la raison, am li nga xamante moo nekk tenue ak retenue ci kàddu yi nga xam dañ koy yëkkati. Gis na dëkk bi ñun ñoo ko moom, te am na ñoo nga xamante dañ fee xam loo nga xamante ni si ñoom xamuñu ko. Buñ jàpp Sénégal dafa commencé depuis 2021 wala 2022 bi toogee, ñoom xamuñu li xew ci dëkk bi. Ñoo nga xamante ni yow xamoo sax ba xam, ñoo nga xamante ni xamoo sax ba xam yow nu mu tudd, inauguré woon nañ ay hôpital yi nekk fi, xamoo ba xam inauguré woon nañ ay chantier. Yéen xamoo leen sax yan projet stratégie def Macky Sall bàyyi ba yéen ñu ëpp yéen da ngeen dem di inauguré waat leneen loo xam ne inauguré nañ ko ba bi ñu mujj moo nekk maison de civilisation bi, xaw ma bi ñu mujjee def fii nii. Yéen xamoo leen li xew ci réew mi, parce que ñoom lu bëree bëri dafa leen rëccoon. Li ñu doon topp mooy que ni euphorie bi, li ñu toppoon mooy que ni mbamb mi topp waa ji rek li nga xamante ni si moo nekkoon ay bëgg-bëggam ak ay caprice am, jàpp ne loolu noonu moo nekk li nga moo di, alors que là c'est pas l'état. Gis nga politique bu noonu keroog, gis nga, c'est bien beau, Cheikh, parfois ñuy dalal doyen ñi duñu kii.
Surtout.
Ñu duñu wax. Gis nga keroog li fi doyen Baraka leeral ak li fi doyen Amadou Moustapha Gueye leeral li nga xamante moo nekk politique bu njëkk diggante Diouf, Senghor, Mamadou Dia, ñoom Landing Savané nekk entre autres. C'était ça la politique. Ñoom Cheikh Anta, ñoom Lamine Gueye, ñi fi nekkoon ñooñu, ay ñoom Valdiodio, doon def politique boo xam ne dañ ko doon teg ci ay idées pertinentes, teg ko li nga xam ne moo ne xam ko, alors que doon ñoom déggante woon, amoon nañ ay diversité, mais foo fekk débat de haut niveau lañ doon am. Xam-xam la naan teg ci kaw table. Ñoo nga xamante ni ce sont des gens ñii agrégé en grammaire, ñii nekk des scientifiques, ñi nekk des philosophes, de grands hommes yoo, des technocrates et des bureaucrates yoo nga xamante ni Cheikh, xam-xam bu ñu teg kenn du ko tey. Mais politique bi rek ngay gis Pastef ñëw, Cheikh, dikki fii daggante ay saaga, xas kii, yaa sàcc kii, yaa violé kii, ngeen tëgg ma ci kàddu gi, yaa lu ne ñu waxante ko. Pour lan? Parce que loolu lañ xam, loolu la leen jàng. Ngeen mel ne amu leen école de parti, kenn yaratu leen ba yéen seen ay mag, seen ay député ñoo toog di sàllar le président, di wax lu leen neex. Mais basta ça, lii dafa war a arrêter. Le procureur doit prendre responsabilité. Lii di xew, waratuñoo bàyyi benn élément passif nga dëkk député ak comment doon ngay toog di wax président la loo xamante ni si waru ko, waratuñ ko may kenn.
On doit protéger les institutions.
Voilà. Dañoo war a protéger les institutions, parce que Cheikh Bara boo waxee ni Diomaye nee na dafa mérito poste bi, dafa mérito, moo tax Sonko def ko candidat. Mais c'est vrai, président il le mérite amplement, parce que président Diomaye bi mu dem Kër Massar, bi muy solee jaketam bu ñuul boobu noonu
di yuux.
Di yuuxu naa ko yaay suñu candidat 2024 la ñuy fal.
Asalaamaaleykum.
Boobu xamul ni suñu borom mi ngi ko doon naa ni ko yow mii la ñuy fal. Maanaam pour dire que ni moom xolam bu sell ba nga xamante ni si ànde woon na ko ak Ousmane Sonko, loolu moo tax moom la ko suñu borom fay. La vraie définition de yéen a néeg la borom ba cay fanaan moo nekk li nga xamante ni moom moo nekk di am.
Diggante Diomaye.
Seex bi topp mooy président Diomaye tëdd 11 mois prison parce que meroon na ci li nga xamante moom doon teg Ousmane Sonko. Moo tax mu wax ni la colossalisation de la magistrature. Page Facebook ci la bind, ñu jàpp ko, tëj ko, juróom lañ ko fekk impi ko demen jël ko yóbbu. Li nga waral mooy que justement pour défendre un homme, ndax la ndax bëgg Ousmane Sonko moo ko waral. Nga yaakaar ni bu fekkoon ne li mu jàpp ne injustice la, li mu jàpp ne teguwut yoon ñu ko teg Ousmane Sonko, kon dina bind loolu sur sa page Facebook. Kon dina sàllal président Diomaye. Ousmane Sonko moom moo tax mu sàllaroon les magistrats ban jàpp ko, tëj ko ci kaso bi 11 weer mu tëdd ko. Yaa ngi dégg? Kon damaa gëm ni justement buñ ko defee candidat, il la mérité na ko, te c'est normal. Gis nga fii numéro 2 du nekk mu ngi fi doog a am. Fii ñu nekk na ay keroog doyen expliqué na ko fii Wade ak Moustapha Niass. Abdoulaye Wade dañ ko dem jëli ni ko ñëwal diriger réew mi. Xanaa kon ni ko jël bu neexoon ni ko surtout ni ko Wade yow la ñuy fal, yow la ñuy li ñu bëgg ngay def. Plantir Wade ba mu bëggee dàq Moustapha Niass, daf ko dàq sans état d'âme.
Surtout.
Ba mu ko bëggee dàq, dafa dàq Moustapha Niass sans état d'âme, te pourtant Moustapha Niass bokk na ci ñu taxawoon li nga xamante moo nekk la candidature de Wade. Ak yeneen ak yeneen yoo nga xamante ni si xew dafa xanaa ñoom ñu mujj a xam numéro 2. Parti boo gis am na ay numéro 2. Idrissa Seck moo nekk le numéro 2 du PDS. Ba mu fi nekkee ba ko gars yi di xose Wade naan Idrissa ci les chantiers de CS naan Idrissa dafa bëgg a def coup d'état comme Wade, Wade daf ko dàq sans état d'âme, mujjul fenn. Kon président Diomaye tey bu bëggee toog, mu ngi négocier ak ñoom, di neexal, di wut jàmm, mais ñoom comme bëgguñu jàmm, buñ bëggut a liggéey fii moom da ngeen naan muut baa ngeen moot. Su ngeen bëggut a liggéey, neen président dégommé, ngeen aboon ñu liggéey réew mi, dëkk bi avancé, parce que mun leen nekk les facteurs bloquants de ce pays boobu nag bëgg ñoo tympaniser ak ay wax ju bari ba pare. Li ngeen def lépp man garaaw, mais kengatloo gi ñuy kengatloo président moo ci gën a metti. Loolu donc moo sama problème ak ñoom. Il faut respecter le président.
Ok, am na solo. Ñu ñëw ci beneen ponk. Ah, Cheikh Bara àdduna ci, mais madame le maire bu Golf Sud di Khadija Mahécor la mu.